Gi bàyyi leen géej gi, géej gi baaxul, bàyyi leen géej gi.
Njabootu cuuneen gi dëkke ci Madiyana yeewoo tiis ci seen doom yi des ci waaxi Mauritanie. Lu toll ci ñeenti nit ñàkkandoo seen bakkan, ñoom ñiy wutali ji woon Barça waaye mujjee Barsàq. Seen njaboot dootutul gis ba faw Fallou Ndiaye, Ablaye Thioune ak Gora Thioune. Ci diir bu yàgg ñu ñàkk seen bakkan ci biir ndox mi, waaye seen njaboot gi ñu bàyyi fii ci dëkk bu sell bi moom yëguñu ci woon dara. Waaye nag bi xibaar ba ñëwee doon lu metti lool, njaboot ga di ci àddu.
Ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen Cheikh Bombali Seck. Xale yi dem samay jarbaat lan, maak seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, waaw. Ñaar ñoo nekk sama jarbaat, kenn ki sama jarbaat la. Man de démb ci suba lan ma woo ci suba teel, Góora ak Ibra, ab Góora ak Ablaye. Ablaye mooy seen mag. Damaa jékki-jékki daal ñu woo ma ni ma gone yi de dañ doon jaar ci ndox mi, waaye Yàlla dogal na sun borom dem na li gën ci ñoom. Ginnaaw bi lan ma wooyee ma dikk, ndax booba sax ki ma woo xawoon naa amuk jaaxle lool, ndax nu muy ñëwee ci kër gi ak nu mu koy waxee. Ginnaaw bi laa dikk ba ci kër gi wàññikuwaat, mënumaa dugg ci kër gi. Ma fexe ba woo sama nijaay ni ko man de am naa information boo xam te ne yow dong laa ko mën a wax nga mën koo jàllale, ndax dan ma waxoon ne Ablaye mii ak Góora samay jarbaat jaar nañ ci ndox mi ba Yàlla dogal la sun borom def li gën ci ñoom. Ginnaaw bi laa ko wax, ñu gëmm nag jéem koo wax, waaye ndeke affaire bi ba mu amee sax yàgg na, ñun yëguñu ci woon dara. Moom kay maanaam ba fi ne nii sax kër gi mënoo fee dugg, ndax sànq bi nga ak seet sax maa ngi naa la dugg ci kër gi day xaw a doy waar, wallaahi lancim. Ndax ki nga xamante ne mooy seen mag mooy Ablaye, dafa ne woon jëmm joo xamante ni moom ñëpp mën nañ koo seere ci koñ bi, wallaahi nekk jàmbaar lool nag. Ci Yàlla dogal na sax moom xelam sax mus a nekk ci lii, xëy na suñ borom dogal ak suñ borom fu mu la nattoo, waaye boo ko musaa wax sax danaa la yooyu moom tukki sax man bëgguma ko, waaw. Waaye metti na lool, ndax ñu maag seen yaay ñoo bokk ndey ak baay, ci mooy taaw yaayam te gàddu woon lépp, waaw. Ndax bari na yu mu sémboon tàmbali ko commencé, waaye suñu borom dogal ci moom lii, waaye ñu ngi koy sant Yàlla baax a baax. Ablaye da xam naa ay 32 at wala ñett daal du ko passé, xam naa amoon na ñaari soxna. Mauritanie la ne woon di fa liggéey, yoroon fa place bon di téer. Wax dëgg Yàlla mu ngi ci doon sant Yàlla bu baax. Ñun démb leen koy doog a yëg ci bi ma defee recherche si, ndax koo xamante ne Yàlla dogaloon na ànd nan, kooku moo dem ba àgg. Bi mu àggee mu wooñu, bi mu ñu woo daan li tax mënuma leen woo boobu ba léegi danoo 40 woon. Bi mu matee nag ban dugg laay doog a mën a woote. Ginnaaw bi la ñu woote expliqué na daan nag wax dëgg Yàlla Ablaye ak Góor ak Fallou mi ak ñeneen ak ñeneen ñoom den sax lim na ko, ñoom den xaw ma leen, Yàlla dogal na des nañ ci ndox mi. Waaw, man ne ko ah loolu doy na waar lool. Ginnaaw bi laa dikk nag fexe ba yëgal ko waa kër gi.
Mouhamed Samb la. Xale yi samay rakk lan. Feebar bi ni mu demee comme ni nga ko ni ko comme ni nga ko ni ko ñëpp xamee rek. J'espère que ni xale yi dem nañ ci géej gi, dem Mauritanie, doon jéem a traversé foofu noonu. Affaire yi am na mu demee ci ñoom ba mujj ñàkk seen bakkan. Ñun liñ ci am si suñu famille ñoom ñeent lan, ñeent lañ waaw. Kenn ki sama rakk la, Fallou Ndiaye la tudd. Keneen ki sama rakk la moom it, ñoom ñëpp samay rakk lan. Kenn ki Ablaye la tudd, kenn ki Góora, ñu koy wax Góora mu Serigne Saliou. Kenn ki nag moom maanaam ci seen xarit la ñoom, mais dëkk fi côté Kaolack la dëkk. Waaye ñoom ñett ñi nag moom même famille la, benn famille bi la waaw. Histoire bi ni ñu ko yëgee mooy Yàlla moo dogal ñoom ñin àndaloon am ci ñu àgg fa ñu jëm. Ki àgg fi ñu jëm moo ñu woo démb ak 4 heures du matin. Bi mu ñu wooyee xamal ni ñoom agsi nan ak métit, waaye ñu xale yi ñoom des nañ ci ndox mi. Ñun loolu lañ ci am. Te affaire bi mi nga am depuis ñoom ñu ngi départ le premier lañ wax, depuis le 3 la xale yi décédé. Waaw, yàgg na décédé, mais ñun mosuñu koo yëg. Ñun démb la ñu doog am nouvelle yi xale yi faatu nañ.
Non, ñun mënuñu yor suñu njaboot, yar lañ ban màgg, ñu leen bàyyi ñu dugg ci ay gaal. Ça se fait que xale yi bu ñu tàggoon duñ dem, ndax avenir li ñuy xalaat ci ñoom ak li ñu yéene ci ñoom moo ñu ëppal 10 000 yoon ñoom li ñu bëggoon. Non, déception bi mel nii, bu ñu juddoo ci suñu ndey ak suñu baay ba léegi mosuñu ko am, parce que dafa metti, parce que famille ñoo xamante ni, parce que kenn ki mi ngi ak ñaari jabar ak i doom, yeneen ñaari xale yi ñu ngi toll ci takk jabar, mais kenn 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 amu ci jabar. Xam nga comme ñooñu dañoo niil ci li ci gën a metti mooy gisuñu koor, dégguñu koor, yaa ngi am sa famille, dem nañ ci ndox mi, gisoo leen, loolu lu ko gën a metti amul.
Ñoom doomi réew mi, seenu faatu du benn yoon seen xibaar état bu Sénégal àddu ci. Njaboot gi nag loolu metti leen lool ba taxit xaaruñu ci ñoom état bi dara.
Ñun dañuy tayal di def loolu parce que pourquoi? Ñoom bu fekkoon ni def nañ liñ ñu war a def, am naa yaakaar ci ni xale yi kon duñ seen xel du nekk ci loolu. Ça se fait que ni maanaam du ma am sama njaboot ñu dem ci loolu pare may tàllal loxo kenn, xaaruñu kenn, woowuñu kenn ci ñoom encore. Waaw, parce que naqar bi ñu am ñun ñu Yàlla rek ko xam, parce que ñun ñoo def suñu gëstu sax pour xam suñu doom ci lu nekk, mais pas état wala leneen, voilà. Ñoom mu yow fa lañ demoon pour liggéey, parce que biñ fiy jógee ñoom dañ daan dem di ñëw, dañ daan dem di ñëw, parce que laay magum jëmm la, mooy seen mag, ñaari jabar la bàyyi ak i doom fi toll nii. Ñeneen ñi ñaari xale lan, ñaari ñu ngi toll ci takk jabar, parce que kenn ñu gàtt gàtt kenn ki am na 20 ans wala 22 ans wala lu ko ëpp. État gën a taxaw doomi réewam, parce que xale yi ñi ngi jeex ci ndox mi, loolu dafa metti. Xale yi ñi ngi jeex ci ndox mi tout le temps, xale yaa ngi jéem a tànn, parce que pour lan? Ñi ngi jéem a wut lu ñu liggéey, parce que amuñu liggéey. Bu ñu amoon liggéey duñu génn fii dem di wuti liggéey, mais amuñu liggéey. Loolu mooy waral xale yi di jël yenn risques yi, mais ndox moom du solution. Man maa ngi conseillé bépp sën boo xamante ni yaa ngi liggéey, lu mu looy liggéey lu mu tuut tuut, jàpp ko ca, gëm ko ca, xaar ca, xam ni un jour viendra. Mais daal ndox moom du ma ko conseillé benn sën, du ma ko conseillé benn xale. Képp ku mu nekk sa xelit, maa ngi lay ñaan na nga ko bàyyi, jéem a seet beneen solution, parce que lépp tamit boo dee xool suñu njiit yi la, ndax bu visa yi yomboon, yombal ko xale yi comme ñu bëgg a tukki di tukki ci jàmm ak salaam, kon lii mën naa bañ a am. Vraiment daal état war na ci jël ay décisions yu mat sëkk, parce que lii dafa metti, ñàkk sa njaboot ci rien du tout ñu niil, loolu metti na de. Gisoo koor, xamoo ci lu nekk, doo gis say doom, nga xam ne dañoo niil d'abord, loolu metti na, metti na trop.
Question bu mujj mooy ban seede ngeen ñu mën a defal nag si xale yi ci nekkin bi nga xam ne daanaka ko nekkee ak yéen?
Xale yi bu fekkee ni fàllu la, vraiment xale la boo xamante ni dootuñu ko am. Bu dee laay, maanaam nit la ko, nit ku am kersa, nit ku bëgg lu baax, nit ku bëgg boppam, nit ku bëgg mbokkam. Ay jàmbaar lan, ay liggéeykat lan, ay jàmbaar yi fàkk dëkk lan, parce que ñoom ñëpp seen famille ñoom lañ yaakaar. Ñoom ñett ñooñu, kenn ku ci nekk sa famille moom yow la yaakaar. Léegi ñu dem ci noonu, ñu leen di ñaanal Yàlla, Yàlla na Yàlla xare àjjana bi jaay Moustapha. Merci beaucoup.
Mbir mu ñu mel nag, askan wi yëpp jàppoon ne Barça war a Barsàq moom doon na lu jeex, waaye mu mel ni ki lu ndaw ñi jëlaat la. Mu doon mbir mu nga xamee ne lu jara bàyyi xel la, ndax it bu ñu xoolee ci ndawi réew mi ñi nga xamee ne ñoo ngi des ci waax yi bari nañu lool. Te it xibaar bi du benn yoon état bu Sénégal di fësalaat mbir mu ñu mel, di xamee ne immigration clandestine lu dellu siwaat la, waaye ci beneen anam.